Ku Yàlla nammuta faj say aajo, doo ci jot. Même ku daan déglu émission Yóbbalu Jullit 2015 ba 2025, bu la Yàlla nammuta dimbale, ñaan gii, secret bii, doo déglu rajo bi, te bu noppee doo ci jot. Mbokk yi, ñaan gi ci topp mooy hadis bi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: afdalu dikri laa ilaha illa allahu wa afdalu duhaai alhamdulillahi. Rawahu Tirmisi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na li gën ci lu ñuy dikkar wala li gën ci lu ñuy wax ci suñu làmmiñ, li ci gën, yonente bi nee na mooy laa ilaha illa allah. Yonente bi nee na li gën ci lu ñuy génn ci suñu gémmiñ mooy laa ilaha illa allahu, waaye nee na ñaan gi gën ci suñu ñaan mooy alhamdulillahi. Moo tax nag alhamdulillah boobu, code bi ma leen ciy jox mooy yow mi nga xam ne da nga koo bëgg a wird, maanaam nga def alhamdulillah muy sa wird di ci ñaane suñu borom. Kaay ma jox la code bi. Kon alhamdulillah, code bi ci ëpp doole muy 148, waaye nag code bi mooy 1 40 148. Code bi ci ëpp yoon wi ci ëpp doole mooy 8 40 100. Loolu laa bëggoon a wax. Maanaam da ngay def 8, boo noppee nga def 40, boo noppee nga def 100. Amul lu mënta xëcc ci àddina. Yow mi xëcc lu ne, xëcce ko fu ne, xëcce ko nu ne, ku ne xëccal la, ku ne xëccale la, nga xëcc ko suba, xëcc ko bëccëg, xëcc ko ngoon, xëcc ko matin, xëcc ko soir, Maxtaar ñëwul. Xëcce ko alhamdulilah 148 bii, nga xool ndax dana ñëw wala du ñëw. Amut lu mu mën a tee ci àddina.